Kii dafa am détermination.
Mën a bëre lool, macha Allah.
Kii dafa gëm boppam.
Feccal.
Kii dafa wóolu boppam.
Waaw, mu nga
Xoolal ma ko, mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi yëngal. Oh, champion baa ngoog.
Mor Kankang.
Mor Kankang nga ngoog.
Ey bay.
Mais lan mooy Mor Kankang? Lan mooy Mor Kankang? Kankang lan la?
Kankang mooy dëgg, xam nga da ngay dégg ñu naan dëgër këcc.
Waaw.
Dëgër kang.
Waaw.
Kankang mooy bu woo kong bi.
Woo kong
ne këcc. Mel ni xeeru raay.
Ndeysaan.
Mel ni xeeru ginnaaw raay.
Waaw.
Mel ni xeeru géej.
Ndeysaan.
Loolooy Mor Kankang.
Ey lay la la.
Maanaam kankang kenn du ko tudde am yambar.
Waaw.
Déedéet.
Ndax day loo xam daa saf sap. Ba pare senj.
Waaw.
Koŋ.
Xeere.
Loolu moo waral ñu naa ko Mor Kankang. Maanaam dafa dëgër.
Waaw.
Xam nga dañuy olof day wax ni dijji dëgër a ko gën.
Gën.
Dëgg la.
Maanaam maas am na solo. Mais dëgër dafa am solo.
Dafa am solo.
Kooku nag mooy Mor Kankang.
Mooy Mor Kankang.
Xoolal bu feccee nga kontaan. Bu at bi sifflé nga kontaan. Même bu dee daanu sax da ngay kontaan.
Mbaadu moom mooy rëg-rëg rek.
Waaye mooy rëg-rëg.
Mooy rëg-rëg.
Rëg-rëg boo jaa.
Rëg-rëg ba ja ndeysaan Boucar, Prince bi. Ñu ñëw si palmarès Prince. Nee naa leen Mor Kankang 14 combats la am. Am 13 victoire, benn défaite. Prince bi Boucar Ndoye. Boucar Ndour moom moo daan Malick Niang Junior. Moom moo daan Boy Niang bu Baye Laay. Moo daan Aéroport. Moo daan Toubabou Dior 2. Moo daan Yen bu 10. Moo daan Oligans. Moo daan Jokkel. Moo daan Modou Anta. 7 victoire la am, am benn défaite. Bébé Xëy moo ko daan ci premier combat. Kooku moom mooy Prince doomu ginnaaw raay bi. Kooku moom mooy Prince indien bi. Kooku moom mooy Prince, mooy borom mbooloo mi. Kooku moom mooy Prince le basketteur.
Nekk champion.
Waaw.
Un basketteur converti en lutteur. Vraiment un géant boo xamante ni boo ko séenee muy ñëw doon anamu. Vraiment Yàlla may ko mu am jëmm lool.
Waaw.
Boole si sigi. Tey mu war a bëre ki nga xamante ne moo di Mor Kankang. Mu nekk un combat boo xamante ne c'est un combat très important vraiment tey pour sa carrière.
Dëgg la.
Mais aussi pour son avenir tey vraiment tey.
Boucar, Boucar, njool njool a ngoog wala?
Waaw, njool bu sana mooy tuus noonu.
Ñu seetaan njool.
Njuug bu sax.
Njuug bu saf.
Waaw.
Njool Sana ngoog ndeysaan, tuus na lu neex, andi na cosaan, andi na culture am. Un vrai séeréer dans le vrai sens du terme. Kii daa saf sàpp séeréer.
Nit da ngay bëgg sa cosaan.
Kii daa bëgg cosaanam.
Parce que lii mu def nii.
Waaw.
Tey amaana am na ku nekk Fadiouth, wala mu nekk Ndiosmone wala Djiffer wala Joal Fadiouth.
Waaw.
Mais bu ko xoolee mu yëngu.
Xool ko, moo ngi teen.
Amaana moom même bu njool demul ci moom.
Waaw.
Deret séeréer ji yëngu.
Dëgg la.
War na ko mën a ñaanal lu tax mu am ndam.
Mu tax mu am ndam.
Maanaam nit da ngay fonk sa cosaan. Dafa am important.
Am important.
Bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk.
Da ngay laax lekk.
Bëggal say mbokk ba pare soog a bëgg keneen.
Dëgg la.
C'est très important.
C'est très important.
Ndeysaan.
Boucar.
Mais grand Iba, Di nuyu waa Chambre 46.
Xoolal ma, waaw. Chambre 46.
Ndeysaan, di nuyu Christophe Mendy, doom day Prince.
Waaw.
Ndeysaan, di nuyu Canar production, Canar ndeysaan bu Refane TV.
Waaw.
Nga xamante jaar na fa.
Jaar na fa.
Dafa wax message bu am solo bu ma bu dawloo sama yaram.
Waaw.
Ne ma Boucar, gars yi nekk ci biir dañ leen di suivre.
Waaw.
Ne ma gars yi seen télé du jàpp dara lu dul Lutte TV. Ne ma dee leen di bëggee.
Waaw.
Kon ñu ngi bëggee vraiment gars yi nekk ci biir ñëpp.
Bëggee leen ñëpp ñu dem.
Christophe Mendy, ñoo ngi lay nuyu, doom day Prince. Ak gars yi nekk ci biir ñëpp vraiment tey ñoo ngi leen di nuyu, Ablaye Diop, gars yi yëpp ñi nga xamante ne ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal foofu ngeen nekk, yal na leen Yàlla génnee.
Amiin.
Vraiment ba ngeen ñëw dellusiwaat si seen i njaboot tey.
Amiin, amiin.
Mais di profité Ndeysaan, di profité di nuyu Di ko ñaanal Yàlla suñu borom.
ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax daal, waaw. Marème Naar. Waaw, ndeysaan. Yal na ko Yàlla génnee waay père.
Ci li gars yi wax.
Waaw.
Li taxoon loola am.
Waaw.
Muy moto ba.
Waaw.
Borom jot na ci.
Jot na ci.
Comme borom jot na ci.
Waaw.
Nañ ko libéré mu génn.
Dëgg la.
Ngir jëmmi Yàlla.
Bu dul dara sax.
Jigéen la.
Di njabootam.
Macha Allahu taala, mi ngi bàyyi xale yu ndaw.
Dëgg la.
Mi ngi jàkkaarloog ñun.
Ndeysaan.
Xolam neexul.
Dëgg la.
Tëdd na 6 mois.
Waaw.
Kon nañ ko jàppale.
Bëri na.
Na ko làmb jàppale te Yàlla tax.
Bëri na.
Marème Naar génn.
En tout cas barki démb daal, wax ji am solo ji si premier ministre wax daal am na ci solo.
Waaw.
Tey téye nit arbitrairement, atte woo ko vraiment aussi, téye ko noonu rek te xamul li tax nga téye ko.
Waaw.
Loolu daal vraiment war na mën a deñ Sénégal daal.
War na mën a deñ.
Loolu war na mën a deñ.
Ah Boucar, xoolal ma waa ji.
La ilaha illallah.
Tàllal nen ñaari loxo yi, mu ngi arrière.
Mais Bokar, Mor mi tey.
Ndeysaan, Mor mi décidé na, Boucar.
Prince daa bëgg a dugg de. Police yi téye ko.
Laa ilaaha Mor
Eh, Mor nee na ko ñëwal. Mor nee na ko ñëwal.
Ay waay.
Mor yaram ba tàng na.
Waa lii lu mu doon?
Ndeysaan Mor.
Waay, lii mooy lamb waay.
Eh, Mor Ndeysaan.
Lii mooy lamb waay. Jàkkaarloo bi.
Daa tent boppam moom Mor.
Te xam nga lu ma jaaxal?
Ndeysaan.
Même xaftaan bi.
Waaw.
Ñoo ko nuroo couleur.
Waaw.
Ba pare am na yu bagage yu bari yoo xam soo ko xoolee, dafa mel nañ ko bokkule.
Waaw, du mën a ñàkk rek.
Ndeysaan.
Du mën a ñàkk ñu dox tey ba kenn dugg ci kër Mor.
Mais biteel bee lu mu la jox diggante Balla Gaye numéro 2 ak Modou Lo?
Waay Mor.
Ndeysaan.
Ay Mor.
La ilaha.
Ay Mor.
Mor Kankang xabtalu na.
Ay Mor xabtalu na.
Mor xabtalu na.
Mor xabtalu na.
Prince ngay jaayu.
Tey bi combat.
Ndeysaan, di daw di yëngal.
Mor nee na ko ñëwal.
Tey le 30 novembre 2025.
Mor nee na ko ñëwal.
Nee naa la tey bés bi du yomb.
Ndeysaan, bés bi du yomb, Boucar Ndour.
Ndeysaan.
Lii mooy show à la sénégalaise.
Oh.
Sotteeku na butel bi. Ay waay.
Bés bi tey du yomb.
Waaye mi liggéey na de.
Mor Kankang a ngoog.
Bu doon litre bi 10 litres xaw ma 5 litres nga ne ko caq ak sa benn loxo.
Waaw.
Daw sotti kooko.
Ah.
Loolu leneen la.
Loolu leneen la.
Ndeysaan, loolu du yomb.
Dans quelques instants lépp dina leer.
Ndeysaan.
Jël na leket bi.
Waaw.
Jël na leket bi main droite.
Waaw, mais leket bi nag la ko àdduna bépp xamee.
Waaw.
Ku wàcc sab ànd boo ko.
Borom kele mele jël na leket bi.
Waaw, feccal kele mele.
Feccal ma kele mele jël na leket bi.
Maa la ko wax.
Mu ngi wër ak moom.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Boucar, leket ci biir lamb.
Ay waay, lamb waay.
Xam nga nag leket dafa baax.
Waaw.
Parce que leket moom boo seetloo tey dafa nekk benn objet bu mystique. Leket tey père Mbow mii tey bu nekkee dëkk ba tey war a dem ji.
Ak këll.
Dugubam tey.
Ah.
Leket faa mu yóbbaale ko.
Leket nga koy def.
Faa mu def si signal.
Jël li nga xamante Mooy suñeel bu wàcc.
ay bagages yu sew def si. Waaw.
Nga def ko ci ak bagage yi ak saf-safal yi.
Ak la may àndal.
Dëgg la.
Maanaam saa yoo ko jiyee.
Waaw.
Da ngay góob ba doyal.
Ba doyal.
Da ngay góob ba sonn.
Daa baax si kuy wuti.
Dafa am solo.
Waaw, dafa baax daal si kuy wuti.
Waaw.
Waaw, te leket daal waaw lu baax a baax la. Tey cérémonie traditionnelle séeréer yu bëri tey dañ si utiliser leket, muy ay céet ak ay ngénte yu demee noonu tey. Kon leket daal gannaaw nga xam ne vraiment objet bu mystique la boo xamante ne aussi si mbërum lamb tey ngay wuti tey di ko yor tamit day baax.
Ba ci seet bi nga xam moom lañ koy ñaanal pour jàmm mu fekk jàmm ci kër gi.
Waaw.
Jàmm fekk ko fi. Leget bi moom la ñuy def laax bi mu bokk ko ak ki nga xamante ni mooy borom këram. Xewlu ci.
Xewlu si.
Moo tax
Beneen bi mooy léegi lamb.
Waaw.
Pigeon yi ci biir lamb, gis nga Mor Kankang ak pigeon yi.
Waaw.
Mu ngi génnee ay pigeon. Jël yet bi. Yet bi téye ko ak main gauche. Pigeon si lamb.
Waaw, xam nga lu ma jaaxal?
Waaw.
Mor sànni na lu war a mat 10 pigeon nangam.
Yu weex.
Benn pigeon benn moo ca dem.
Benn sa dem.
Benn moo ci dem.
Yu weex.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, yu weex, yu weex.
Ñaar.
Ñaar.
Ñett.
Ñett.
Waaw.
Non, déet déet.
Ah.
Ñett.
Ñëwaat nañu de.
Ah, ñaar yi dem nañu. Waaye ña ah.
Ah, pigeon yi.
Pigeon yu weex.
Pigeon yi bañ nañu génn de.